Jërë ngeen jëf mbokki internet Actubuzz TV, mbokki internet Bawol TV, ñu ngi amati mbégte mbokki internet bu baax a baax, mbokki internet People 24. Tey nag ñu ñëw fii ci biir Yëmbal ci li nga xamante ne mooy li fi xew fan yi Naar Fall, mooy ci problème mu xale yi nga xamante ne ñu amoon ay jafe-jafe, mooy ci Ada Fass ak xale bi nga xam mooy bébé Talfa. Ñu gis bi boobu ak léegi li nga xamante ne mooy situation bi mu ngi gën a aggravé. Barki Demba Ndiaye ñu gis ki nga xamante ne mais ki ñu amal ki problème bi wala ñi nga xamante ne mooy victime bi def plainte bi, def sortie, jël ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ne mooy si situation boobu noonu. Mais nag boo gisee ñu ñëw fii, maanaam dañuy ñëw ci famille xale yi, ñu am ay waxtaan yu ñu sekk ak ñoom, ñu gën ñu see am lu ñu ci leeralal. Samay kàddu de mooy samay kàddu tey rek, ak lu mën a xew rek, man justice bi daay ñaan njéggal ak li nga xamante ne mooy monsieur le procureur, ñu ngi leen di ñaan ngeen oyofal yéen bi suñu doom yooyu. Bu jaree tamit ñu ñaan appel ngeen may ñu ko, ngeen wàcceel ñu peine yi dafa diis, ay ndaw lañ te yaakaar lañ ci gox bi ñu nekk. Te et puis tamit daanaa la buñ jugee mbooloo mi leen topp, mbooloo ku ñu topp rek kilifa nga, ak lu mën a xew kilifa nga. Mais nag di ñaan tamit ci état du Sénégal, di leen ñaan rek, di ko ñaan tamit ci li nga xamante mooy premier ministre. Cas bu mel nii dafa dal ci Yëmbal, muy cas bu méttee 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 métti, jéggal rek la ñuy taxawee ak baatu ñaan nañ ñu may tout le temps, loolu laay faral di wax. Yaay Fall maa ngi lay nuyu baax di la charré. Yaay Fall xam nañ ko vraiment, muy suñu jigéen ju baax, ñu yàgg nekk ci yëngu ci wàllum làmb. Jamono ji gisatuñ ko mu toog stand by, ñu ngi koy nuyu baax di ko charré.
Waaw, ñu ngi delloo ziar Abou Sefa, di nuyu Naar, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen di jox seen wàccuwaay. Di nuyu mbokk internet Baol TV ak Actubuzz, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Abou, comme ni nga wax noonu rek, loolu moo xew. Ku nekk xam na xew-xew bi am ci diggante bi jamono yi, mu nekk lu métti lool, nekk lu tiis lool. Waaw, di nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Comme ñun nag waa kër Bébé Talfa boobu ba léegi waxuñu woon.
Dëgg la.
Parce que dañoo ne woon comme mbir mi dafa nekk ci loxoy yoon, te am nañ confiance ci suñu justice réew. Moo taxoon waxuñu woon boobu ba léegi.
Dëgg la.
Naw ñu woon a wax aussi. Mais comme xale yi man maa leen tëye woon, ñi Bébé Talfa bokkal ndey ak baay, tante laa ci ñoom. Ma ne woon leen jarul ngeen di génn di wax.
Dëgg la.
Mais dafa dem ba mu yàgg ñu ne instant bi jot na pour ñu génn ñu wax. Ma ne leen d'accord, amul problème, heure boo leen bëggee wax, boo ma waxee comme man maa ngi ci mbir mi, maa ngi ci média yi, dinaa woo sama gars yi ñu ñëw jël si leen ngeen wax.
Dëgg la, dëgg la.
Affaire bi ni mu demee noonu la demee. Pour ñu xam ne waa kër Bébé Talfa yi li taxoon waxuñu woon, yoon de doon def liggéeyam.
Dëgg la.
Looloo tax génn ñu. Mais commencement ba fin ñu yegg suñu doom.
Dëgg la.
Pour ñu xamul di laajte, boobu ba léegi ñu ngi ci dara umpuñu. Mais nag àdduna dañoo ne boo nee tekk tekk woon la yoon. Mais boo nee rambax ne paccax. Te dañuy bañ a communiquer communication boo xam te erreur la, bëgg a wax bu la taxee wax loo xamul.
Dëgg la.
Moom mooy loolu, après da ngay am gàcce. Moo taxoon mu tëye xale yi ne leen bu kenn wax. Boo xoolee même buntu tribunal ba sax, maa ngi leen naan bu leen tàllalee micro bu kenn wax. Ñi amul kaa daan dañuy wàcc dem toog ci géej gi. Ñi nga xam te am nañ dañuy dugg ci biir. Léegi nag comme tey jot na ñu wax, ma bàyyi leen ak ki nga xamante ni moom mooy magu Bébé Tal, muy Abdou. Ñu bàyyi ko mu leeral mbir mi yëpp ba ci kanam.
Balaa maa ñëw ci Abdou, dama lay téye tuuti rek, tuuti rek, mooy ci li nga xamante ne mooy ci jafe-jafe xale yi. Depuis boobu ak léegi gis nañ nag ñu bari ci yenn famille ku ne génn na wax, yéen boobu la génne góole noonu wax góole noonu. Li nga wax ni tamit lu ma d'accord la, nit baa nga wax xam fi nga xam la ngay wax lan la, ñu ne mën a waaw xam fa nga jëm a ko gën. Yaa ngi dégg vraiment muy lu ma rafetlu ci li nga xamante ne mooy diiran bi jafe-jafe bi amee boobu ba léegi, retour de parquet bari ci boobu ak léegi. Après ba ngeen yëgee nouvelle bi, loolu après nu la def?
Waaw, man nag bi ma yëgee problème bi, man biñ demee ba ci biir, man amoon naa xel bu dal. Parce que bu fekkee plaignant bi dafa taxaw wax, ku nekk dégg na li mu wax.
Waaw.
Ne groupe ñoom diw bi laa dégg. Man damaa am xel bu rafet ne, am jot gu rafet ne xëy na cas bi du garaaw. Parce que moom moo taxaw carrément setal leen. Comprendre nga? Mais nag li ci biir xamuñu ko, mais dañuy santaat Yàlla nangu ndogal li.
Dëgg la.
Ndax amaan na tey xale yi mënoon nañoo nekk ci biti dara dal leen. Comprendre nga? Tey déranger bu jàmm gën sama doom jooju tey bu ma amoon am permis dem seeti ko kaso ba.
Dëgg la.
Damay sant Yàlla. Am na yaay yu bëri yoo xamante ne tey seen doom yi tey ji ñu nga armeel ya.
Dëgg la.
Bu ñu sañoon dañuy wut permis dem seeti leen.
Dëgg la.
Mais loolu amul. Kon nañ ko santee Yàlla.
Amul de.
Parce que problème bi boo ko xoolee ba ci biir ñëpp dañ naan jaru ko, lan moo tax ñu tëj leen ko?
Dëgg la.
Kon nañ nangu ndogal.
Waaw. Waay.
Nañ nangu ndogal, daa metti, mais nañ nangu ndogal te xam ne loolu mooy li gën ci xale yi.
Dëgg la de. Dëgg la, dëgg la.
Amaan na mënoon nañoo nekk ci biti leneen ak leneen dal leen.
Man sama gis-gis loolu la, ndax man problème bi dama xool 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 gisuma. Xamul lu war a mën a tax ñu tëj leen 3 ans. Mais damay nangu ndogal li. Di ñaan rek ñu jàppale xale yi te xam ne ay ndaw lañ, ay yaakaaru famille lañ, dañ leen a yaakaar, seen waajur yaakaar ci ñoom. Te bu dee benn 10 personnes, mbër mi dina ko jéem a jàppale pour mu tegu ci yoon. Ab lu tax loolu? Mbër boo xoolee ñi koy topp dañoo bëgg mbër. Mbër mi bu jógee entraînement, bu toogee ci biir kër gi, dañuy toog ci biir kër gi. Te amaan na heure boobu mënoon nañoo génn dugg ci leneen.
Waaw. Si.
Loolu amul. Bu dee 100 ñooy ànd ak ñoom, dinañ defar 10 personnes yi.
Dëgg la.
Nañ xool ci loolu, ñu xam ne xale yi ay ndaw lañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Tur moo leen yóbbu. Ay xale yu ndaw lañ. Siiw moo leen yóbbu. Cat nag du wees.
Dëgg la.
Man dama gëm ne lii day raxas li ci ñoom. Buñ génnee leneen la ñuy wax, mais dootuñ waxati loolu.
Dëgg la.
Parce que ku xam Bébé Tal xam ne am nañu ko encadré.
Surtout ah oui.
Day toog. Même communication bi dama koy wax na ko changé. Gën a defaraat ni muy waxee, ndax léeg-léeg nit dina la bañ ci yow ci ni ngay waxee.
Dëgg la.
Te amaan na yow doo sax kooku.
Waaw, dëgg la, te làmb laaj loolu.
Te làmb moo ko laaj, ndax promoteur yi tëggatuñ ku waxul.
Déedéet.
Promoteur yi tëggatuñ ku waxul.
Dëgg la.
Supporter yi toppatuñ mbër mu waxul.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag may ñaan mbër yi, xale yi surtout lii na leen yee. Ñu gën a defaraat toogaay bi, gën a waxaat ak supporter yi. Supporter yi aussi ñu bàyyi xel ne ñoom lépp lu ñu def rek day wàcc ci kaw mbër mi.
Surtout.
Boo xoolee cas bi ni mu demee rek, nga xamante ne lépp daa wàccaat seen kaw, même bu du ñoom.
Dëgg la.
Mais amaan na ñu leen jege la.
Dëgg la.
Ñooñu aussi duñu leen xalab ndax ay doomu jàmbur lañ.
Surtout. Te mbër mënut a yar ñëpp de.
Te mbër mënta yar ñëpp.
Déedéet, xamul sa ay supporteram bi.
Voilà. Te gis nga ki baax ak ki bon, lépp mbiru suñu borom la.
Xam dëgg la.
Te bon amul.
Dëgg la.
Ku Yàlla dimbale rek a am.
Surtout.
Kon nañ ñaanal ñëpp ñu teguwaat ci yoon bi. Ñuy ñaanaat encore une fois di ñaanaat. Nañ jéggalaat xale yi, ñu xam ne ay xale lañ. Erreur la, ndogal bu dal seen kaw. Bi plaignant bi génnee wax rek, pour man lépp jeex na.
Waaw. Nan nga gisee sortie bi plaignant bi def?
Waaw.
Waa bi ma ko jàngatee, moom def na erreur, nangu na ko.
Surtout ndeysaan.
Te wax na digganteem ak Yàllaam. Comprendre nga? Kon moom amul lenn luñ koy wax. Amul lenn luñ koy wax. Wax ne digganteem ak Yàllaam, amuñu lenn luñ koy wax. Wax dëgg fa Yàlla, amuñu luñ koy wax.
Dëgg la.
Waaw.
Mais jamono ji la ngeen di xaar ci côté ñi nga xamante ni ñoo yor yoon?
Waaw.
Lan ngeen di xaar ci ñoom?
Waa di ñaan rek, ñun moom instant bi ñaan rek lañ mën. Ñuy ñaan rek ñu jéggal xale yi te xam ne ay ndaw la, ñu topp seen ginnaaw dafa bari, te leen yaakaar dafa bari.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te ku xam Yëmbal xam ne Yëmbal daa xaw a metti.
Dëgg la.
Mais nag xale yi nañ sant Yàlla bu baax Abu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Nit am na problème, amoo ku la taxaw.
Waaw, surtout, surtout.
Ñu jël leen ñetti avocat. Di sant ki nga xam te mooy sama doom di Jóob 2 di garmi.
Jóob waay. Waay.
Mbaax nag da koo nàmp.
Dëgg la.
Nit mën nañoo wax ci moom lu ne, mais li na ci moom da koo donn.
Dëgg la, dëgg la.
Da koo donn ci maamam. Di ko ñaanal fi mu jëm, yal na ko gënal fi mu jóge, mook sama yaay la woon.
Amiin amiin waay.
Jóob ku xam yaayam xam ne bu baaxul ñu laaj ko ko. Ay doomu jàmbur kese la yar ci biir këram di leen di dundal.
Waaw. Dëgg la de, dëgg la de.
Ku xamul nag xamul. Mu def acte boo xamante ne tey mën na ne moom kese moom moo nekkul, moom kese mooy mbër abo. Mais moom mooy xele la, ci xele yi la bokk. Mais nag Yàlla may na ko loo xamante ni tey mayu ko ñeneen ñi. Ay magam yëpp nag taxawu nañ ko.
Dëgg la.
Mais moom li ko Yàlla may, ku am problème mu jóg génnee ci xéewalam jàppale la. Te xaaru kenn ku ko woo. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal fi mu jëm ci combat bi, yal na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Loolu laa koy ñaanal. Di sant Diop Ndiaye. Xele la, moroomu kii la.
Ndeysaan.
Mais ku am problème Yëmbal day jóg. Jour bi ñu tëyee xale, xam nga la ma la wax, moom moo jël beneen avocat bi. Damaa woo ne ma jógal, maa ngi lay yónnee chauffeur léegi, jox la xaalis bëri nga dem. Ñu dugal appel, ma ne ko dangay dal, du noonu. Boo dalee nañ xool yoon bi, ñu xool lan ak lan lañ war a def. Muy Jóob.
Si, dëgg la.
Mu sonn ci lool Jóob Njaay, Chéri Nday, bàyyi Seex mu ndaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ak képp koo xamante ne sonn nga ci problème bi Abu, képp koo xam ne def na vidéo wala mu communiqué loo xam te erreur la, ñun ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, te xam ne ñoom bëgg-bëgg ak yëg-yëg moo waral ñu waxee noonu.
Dëgg la.
Képp koo xam te wax nga erreur rek, ñu ngi jéggalu ñun ci seeni tur. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax, te xam ne bëgg-bëgg ak yëg-yëg xale yi kenn mënu leen tey niñ mel ci xale yi la, mais du seen coobare amaan na.
Dëgg la.
Comprendre ngeen? Loolu la, mais ñu ngi tuub bu baax, di jéggalu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Dëgg la.
Yéen aussi amuñu seen fay, ndax bu leen neexoon ñu woo leen ngeen ne moom mooy loolu. Xale lit motivation tamit mu ngi doon ñëw, mais dama ko ne comme ñëw ngeen rek, yëpp benn la.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, léegi ma bàyyi Abdou moom mu gën a leeral mbir mi ni mu demee.
Waaw. Dëgg la. Incha Allah. Nar mi làmb sax waaw.
Waaw Naar Fall, ba léegi rek mooy sama début waxtaan rek lay tàmbali ba lay duggaat ci li nga xamante ne mooy ci jafe-jafe bi nga xamante ne moo dal ci njaboot yi, mooy ci bébé Talfa ak Ada Fass Junior. Vraiment muy nekk jafe-jafe boo xamante ne jafe-jafe bu metti la. Di ñaanaat rek tout le temps ci ñëpp nag, ñañ baal suñu njaboot yooyu, baal suñu doom yooyu, ñu génnaat. Xale yi fi ñu nekkee ci lancé, nekk ci yoon, ci la leen jafe-jafe dalee. Loolu nag ak Yàlla suñu borom ak mbiru Yàlla la. Jullit li mu gën a ragal ci àdduna muy nattu, te nattu day defar doomu aadama, te ñu bari xamuñu loolu. Waaw, Yàlla ko Yàlla suñu borom yemale fii. Vraiment muy nekk daal loo xamante ni naqar ak tiis la daal. Ñu ngi leen nuyu baax, Abdou, di la siyaare.
Waaw, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ñëpp. Waaw, di nuyu waa Yëmbal yëpp tamit. Waaw, di leen ñaanal bu baax jàmm, di ko saaku si ñoom tamit. Waaw, di siyaare gaa yëpp. Waaw, di leen wax ne waaw, comme lu leen fi indi rek, problème bi, problème booy yi. Ñun moom dañoo jaaxle, ñun ba léegi nii ñuy wax ak yow nii dañoo jaaxle quoi. Parce que comprendre duñ quoi.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Parce que jour bu ñu koy tuumaal loolu noonu ne moom moo agressé, Yàlla xam ne jour boobu signature moo amoon, signature Poutine.
Waaw, Poutine.
Poutine, waaw.
Poutine moo doon signature jour boobu. Si guddi gi bu ñu ne suba la signature bi, laa woo bébé Talfa ne ko booy suba bu dem signature ba. Mi ne waa amul problème, dew ma. Ba si jour signature bi ay 14 heures laa ñëw si gàlle bi, maa moom ñoo toog waaye 23 heures. Barke Seydina Mohamed.
Kon bañ ko nee bul dem, demoo.
Ma déggoo ma ne la jour boobu maa ngi moom ñoo toog 14 heures waaye 23 heures génnul kër gi, bougé wul, bougé wu ma ba ay 23 heures, ay 23 heures man maa génn kër gi dem ba ko fa. Moo tax lii nii bu mu ñëwee nii man dama jaaxle quoi, mais tamit damaa xam ne nattu la rek.
Dëgg la. Nattu la.
Man lii nattu laa ko jàppee quoi, parce que nit ku deful waxul génnul ñu ne ko yow la, man nattu laa ko jàppee quoi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Te ñun tam ay nit ñu xeebu lañ, ay jaamu Yàlla lañ, Yàlla mooy suñu borom, lépp lu ñu teg neex nañu.
Dëgg la.
Sant nañ ko bu baax a baax a baax, parce que lii nii moo gën dee de.
Dëgg la.
Ay dëgg, am nañu gisatuñu seen doom.
Waaw, te yàgg nañoo gunge ay nit te duñu leen gisaat.
Dëgg la.
Kon tey ñi ngi am yaakaar ba léegi nii suñu rakk dina ñëwaat. Kon loolu ñu ngi si sant bu baax a baax a baax.
Incha allah rabbi.
Borom bi ñun lu mu def neex nañu.
Ndeysaan.
Waaw, man magam laa quoi, ñoo bokk ndey ak baay.
Lan nga ci bébé Talfa? Bokk ndey ak baay.
Boo ko xoolee gis nga bébé Talfa. Benn lañ.
Tey lan nga ñu mën a wax ci moom xale bi nga xamante ni moo nekk ci jafe-jafe?
Bébé Talfa wax dëgg fa Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, booy bu jàmbaare la.
Si dama gis bàyyam seet loolu ci moom.
Waaw, man mii di magam dama koy seeti si moom,
Dëgg la.
bëgguma sax di yaatal si moom lu bari, parce que Bébé Talfa ku ko xamul rek di nga bàkkaaru si moom, ku ko jegewul.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Mais soo leen toogee ñaar ñett di nga xam ne kii nii góor Yàlla dëgg la, kenn gënu ko. Te dafa am ambition, am lu mu bëgg si ay waajuram.
Surtout, surtout.
Te loolu noonu fekk Yàlla mu ngi koy may dund ak fekkee, billaahi wallaahi taalaay da koy def
Incha allah rabbi.
incha allah rabi, parce que moom boroom xol bu leer la te yéenewul kenn lu bon.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi taalaay yéenewul kenn lu bon.
Dëgg la de.
Bébé Talfa man bu dul dara man dama am si moom ñeemantal quoi, parce que man damaa xam xolom ak li ñu koy waxal si biti nekkul si moom.
Dëgg la, loolu la mburu lamb ñu ànd.
Barki Seydina Mohamed nekkul si moom.
Dëgg la.
Talfa jàmbaar la te lu baax rek lay wax si ay moromam ñëpp. Soo leen toogee lu nice rek lay wax, musul wax loo xam ne nii day dégaame wala day génn gàmm.
Dëgg la. Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed di ko ñaanal fee mu nekk ne dafa am jàmm, te moom gëm naa fu mu nekk day am jàmm, parce que xam tax yaayam du ko ñaanal, baayam ñaanal ko, ñun ay magam dañ ko ñaanal bu baax, ay dëkkandooram.
Incha allah. Dëgg la. Dëgg la.
Billaa wallaahi taala mënu ngaa dugg ne koñam nga xool lépp benn wax bi lañ lay wax, dafa yaru du siggu xol nit, te loolu moo am si moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon dañ ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla kàttanal ko fee mu nekk, te incha allah rabbi gëm nañu bu baax day ñëwaat incha allah rabbi si kàttanu Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Macha Allah. Mais ndogal bi na ngeen ko yëgee? Li ndogal bi nga xamante ni dal na ci kawam.
Waaw, ndogal bi ñun daal dañoo toog ay 0 heure, ay 1 heure du matin yooyu, waa police ñëw kër gi jël si ko. Te buñ koy jël si moom sama beneen rakk bi Falla Boy, moom tam mbër la, ñu ñaar ñëpp dañu ànd boole jël leen yóbbu leen. Ñun xamuñ, comprendre ñu. Avant moo dem, avant moo génn kër gi, maa ngi ko naan tal lan la, mais non man comprendre xaw ma lan la quoi, mais nañ dem wuyu ji rek, c'est yow dañu woo. Man la amul benn problème, kon dem leen, ñu ngi fiy ñëw. Problème bi noonu lañ ko yëgee. Après si ginnaaw si lañ commencé dégg problème yi nii. Waaw, mais man daal lu may mën a wax sénégalais yi ak waa àdduna, barke Seydina Mohamed, jour boobu ñu koy jiiñ, maa moom ñoo toog 14 heures ba 23 heures, te Te su ma jour problème bi nee nañ ay 20 heures la.
Waaw.
14 heures ba 23 heures Talfa génn suñu bunt kër.
20 heures yéen ñaar toogoon.
Ñoo toog jour match Barça Real bi la. Jour boobu ñoo toog seetaan match Barça Real ba match bi jeex, ñu toog foofu di waxtaan.
Dëgg.
Jour bi sax am na benn promoteur bu ko woo sax pour di ko proposer benn combat.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu.
Parce que boo dëgg la, boo xoolee ba ci ki nga xamante ne mooy kii wax ne groupe ñoom Bébé Talfa bi la, démb gis nañ plaignant bi nga xamante bi ñu amoon jafe-jafe, mu génn def benn interview. Interview bi nag ñu bëri digg nañ interview boobu noonu. Vraiment interview bi waa ji defee interview bi, amaana na xëy na xamuñu justice nag day def liggéeyam ak ci wàllum yoon, mais am na lu bëri lu mu leeral.
Waaw, interview boobu noonu dafa am lu bëree bëri lu mu leeral. Plaignant bi moom nee na carrément xamul ku ko def. Dafa dégg rek ñu ne groupe Ada Fass bi ak groupe Bébé Talfa bi. Nee na moom si loolu la sukkandiku def plainte.
Dëgg la.
Loolu mën nañ ko ko nangul,
Waay.
mais erreur la te moom nangu na erreur la. Waaw, kon maanaam moom amul lu ñuy yaatal si moom wala lu ñuy sori si moom, parce que moom nangu na quoi. Erreur la, def na erreur, nangu na ko waaw.
Dëgg la.
Macha Allah.
Mais Ada ñaanal woon kii, Ada yeneen booyam lañ jàpp.
Waaw, ñu bëri tam ñu ngi naan Ada Fass daa demoon pour ñaanle Bébé Talfa intervention, demeewul noonu. Ay booy potin, booy bi toogal cumbukaay potin, moom lañ ramasoon. Ada Fass dem di ko ñaanal intervention, si lañ ko téye.
Ah.
Mais Bébé Talfa yóbbu ko woon police ba. Waaw, ay booy potin ñoom lañ ramasoon, fekk leen seen kër, jël lañ yóbbu. Moom ñooñu la demoon pour ñaanale intervention, ñu téewaale ko, mais du Bébé Talfa moo ko yóbbu foofu noonu waaw.
Pare ñu téye ko fa noonu. Macha Allah, am na solo. Mais ñu gis xale bi Bébé Talfa ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass bañ nekkee tribunal, ful bi nga xamante ni topp na leen, nekk seen ginnaaw. Xale yi lan la yëmbal yëmbal yaakaar leen, àdduna yaakaar leen. Tey ñu gis ful boobu ànd ak ñoom ñëw taxawu leen. Lan moo ne ci xale yi?
Waaw, xale yi comme loolu la sànq rek, xale yi fii ku nekkul jàmbaar booy duñ la topp, ku amul ambition booy duñ la topp.
Ci lu wér. Dëgg la.
Gi nga booy yooyu di leen topp noonu, wax ma booy mbëri de, mais booy yooyu di leen topp fu baax lañ bokk, ay booy yu baax lañ, dañoo bëgg dara comme booy yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo ku yaafus duñ la topp, soo ñàkkee jom duñ la topp.
Dëgg la.
Te booy dañoo am jom, nekk góor Yàlla, nekk Baay Faal, am luñ bëggal seen waajur yi, mi côté Ada Fass di côté Bébé Talfa.
Ndeysaan.
Waaw, soo la xoolee boobu léegi yaay Ada Fass toogul, nalawul, deful dara. Côté Bébé Talfa tam yaayam nalawul, deful dara, papaam dafa jaale, parce que ñoom dañoo xam seeni doom, dañoo xam ne seen doom ay borom jom lañ.
Ndeysaan.
Yaa ngi comprendre? Wallaahi ay borom jom lañ, booy ay jàmbaar lañ.
Mais dip biñ fa nekkee léegi dem nga fa seeti ko?
Waaw, sama frère bi dem na fa, sëñ Fallou, sama frère bi dem na fa, gis na ko, waxtaan nañ lu bëree bëree bëri.
Ndeysaan.
Waaw, mais Yàlla baax na, ñun daal ñuy ñaan lañ mën instant yi nii ñun.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais gars yu bëri na peine bi c'est trop. Ci loo xamante ni fekkee woo yëgoo dala cee tudd rek ñu tëj la ci tey 3 ans yoo xamante ni nga nekk sa buntu carrière, am loo xamante ni yaa ngi ko doon def ci làmb. Peine bi ñu bëri ne même fekkoon sax bokk na ci peine bi dafa ëpp, waxatuma la loo xamante ni dala cee tudd kese. Tey nan ngeen dundee loolu?
Dëgg la, mais pen bi ñun yoruñ pen bi, ñoom ñoo jël seen décision wax loolu. Ñun suñu sañoon booy duñ fa fanaan benn fan ba fay def 3 ans. Kon ñun ñaan lañ mën, dañ leen di ñaan te Yàlla rek tax, ñu yërëm booy, jégal leen te Yàlla tax, te xam ne lii nii erreur la. Képp kiy liggéey nag mooy def erreur, sa liggéey rek ngay defee erreur.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ñun gëm nañu lii erreur la, parce que booy laale wuñ takkewuñ, Yàlla xam na loolu, laale wuñ takkewuñ waaw.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Mais paa bi père nu mu ko dundee jamono ji, parce que même gis nañ dama gis benn interview benn jour bu mu def ci doom ji Bébé Talfa. Interview boobu vraiment jour bi ma déggee après te booy natt boobu, sama xel ci loolu la njëkk a dem, parce que mu ngi def benn témoin ne Talfa du lekk sa bàyyi ma, bu daf may jox ba du yorati dara, bu bëggee jël dara sax day ñëw ne ma am foofu 100 francs, te daf may jox lu ëpp loolu. Vraiment loolu mu nekk image bu ma touché.
Waaw, dëgg la, métti na, mais paa bi jullit la, gëm na Yàlla, nangu na dogal bi, nangu rek la mën a def, parce que moom jaamu Yàlla bu xeebu la moom it, te taalibe Serigne Touba la quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, moom yu bëri jaaxlu ko si àdduna, mais nangu na ndogal de, daa gëm ne lii ndogal la rek, bis bu ko Yàlla jeexalee day jeex, moom foofu rek la ko teg waaw.
Dëgg la. Incha Allah rabbi. Dëgg la. Dëgg la. Bébé Talfa mooy caatam. Ndeysaan.
Non, du caat ba, mais mooy maanaam mooy magu caat. Bébé Talfa booy bu ndaw la, fin 2006 la juddu, barke Seydina Mohamed, fin 2006, booy bu ndaw a ndaw la, booy bu ndaw la, mais
Moom ak caat. Ndeysaan. Oh. Dëgg la. Wax na loolu de.
Ñun dañ ko jox cër, xam nga ñu jox ko cër parce que moom nu mu mel la, te dafa am lu mu bëgg.
Ndeysaan.
Wallaahi dafa am lu mu bëgg. Nekkul damay wax nii pour wax nii rek, mais dafa am ambition, dafa am lu mu gëm, am lu mu bëgg, te bëgg-bëggam boobu barki Seydina Muhammad Yàlla koy defal incha allah rabbi.
Dafa ambition. Dëgg la. Incha allah rabbi.
Mais def ngeen appel.
Waaw, gars yi ñu ngi si, ñi si war a ne ñu ngi si bu baax a baax.
Incha allah.
Waaw, ñi si war a ne gars yi ñu ngi si bu baax a baax.
Am na solo.
Incha allah.
Ñaan rek, instant ñaan rek.
Incha allah.
Waaw, di ñaan, di wax tam kilifa diine yi.
Incha allah.
Waaw, nañ ñaanal booy baax a baax.
Bilaay.
Yàlla xam ne lii nattu la rek. Waaw, te am na ñoo xam ne nii Yàlla xam ne jubóo nañu seen borom,
Dëgg la.
Waaw, ñaanee
luñ ko ñaan borom da koy def. Ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax, ñu ñaanal xale yi, parce que xale yi tamit sonn nañ quoi, parce que tamit tuuba dafa métti, loo deful yëwoo.
Incha allah. Baay Tuuba alalu gor la.
Mais ban taxawaay la ci waa làmb am tam?
Waaw, walla moom wax dëgg fa Yàlla kenn rek laa gis ne mi ngi taxawu booy mi Bam Milano.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, moom mi ngi taal oto, mi dem fu ne, mi ngi si def axaasam, mi ngi si def lépp, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Mais président CNG
Malick Ngom war na jot ci kàddu yi.
Malick Ngom, waaw, mais moom na ñëw jàppale booy te Yàlla tax.
Licence la rek.
Gris Bordeaux di jàpp si côté.
Gris Bordeaux, yow yaay président mbëri, ñëwal nga jàppale booy te Yàlla tax, parce que gi nga booy ay xale lañ, mais si làmb lañ bokk.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Te instant yi booy man mun naa ne ñoom ñooy dundal làmb, mais làmb dundalu ko leen.
Bilaay bilaay.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon léegi kon ne gars yi ñëw jàppale booy te Yàlla tax. Booy si làmb lañ bokk, ay xale lañ donte, mais lépp lu promoteur bëgg ñoom dañ koy def. Dañuy mobiliser, dañuy ñëw tous mu neex, dañuy bëre mu neex, dañuy daan.
Bilaay.
Kon waa làmb kon nañ ñëw ngir Yàlla ak yonent bi ñu ñëw jàppale booy. Mais man damaa gis ne ñoom dañ see neutre, te loolu noonu du yoon,
Du yoon de, du yoon,
Dëgg la.
du yoon ñuy neutre si mbir mi. Tas booy si njabootu làmb lañ bokk.
du yoon.
Booy tey kël woon xam si àdduna làmb tax nga xam leen.
Dëgg la.
Kon nañ ñëw jàppale booy te Yàlla tax.
Macha allah,
Waaw, booy soxla nañ ku leen jàppale quoi, nañ
Ndeysaan.
am na solo, macha allah.
ñëw jàppale leen, surtout président CNG bi Malick Ngom.
Malick Ngom incha allah dina si jot.
Malick Ngom ñëwul nga jàppale xale yi te Yàlla tax, seen njaboot lañ.
Waaw,
Ndeysaan.
Waaw, nañ ñëw jàppale booy yi quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Kanté bu Diop de mu ngi ci liggéey lu am solo, tax na ba àdduna bi ñëpp bëri jot ci situation boobu.
Kanté waaw, Kanté kooku jàmbaar la. Kanté ñu ngi si bu baax a baax a baax.
Mu ngi ci bu baax ndeysaan.
Voilà, waaw, moom ñu ngi koy sant bu baax moom tam di ko gërëm.
Dëgg la.
macha allah,
Waaw.
Am côté boobu li ma ciy sànni rek ah.
am na solo. Waaw.
Mooy buñ ñëwee jàppale xale yi, woowuñu leen ci ay xéewal. Xale yi manqué wuñ dara, macha allah, ñu ngi sant Yàlla.
Lii dëgg la.
Mais seen teewaay da cee am solo.
Taxawaay bi dafa rafet.
Taxawaay bi da cee am solo. Ñu ñëw ñaanal xale yi, ñu jéggal leen te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ñu jéggal leen te Yàlla tax. Nañ génn waa ak lu làmb ñaanal xale yi. Ndax képp koo xam ne sa xel ñaawoon na ci rek, bi plaignant bi génnee wax rek, pour man sa xel war na cee mën a dal.
Dëgg la.
Sama yaakaar man, bi plaignant bi génnee wax rek, sa xel war na cee mën a dal. Ndax ñu bëri boo waxee affaire agression rek dañuy xaw a neutre di daw.
Waaw.
Nañ bàyyi buñ tuumalee doomu làmb, ñun waa làmb ñu génn di yàq kooku.
Du yoon.
Di yoon.
Ñun ñooy njëkk a génnee loolu li ma dégg. Xale yi nii, xale yi naa, te amoo ci lu la wóor.
Dëgg la de.
Te ñun waa làmb rek ñoo yàqante. Li xew ci làmb ji ñaaw na abu.
Dafa garaaw, dafa garaaw lamb.
Li xew ci làmb ji ñaaw na, yàkkamtewul lu kenn laal ci dara rek.
Gor mu gor mënu ko def.
Ñu koy jaabaa jonge te ñu ñoo koy tasaare. Te li ñuy wax amaan na Yàlla xam ne dara wóoruñu ci.
Dëgg la de.
Nañ moytu loolu. Xale yi ay doomu góor lañ.
Incha
Dañoo judd fu baax, bokk ci famille yu baax lañ bokk. Seen yaay di ay jàmbaar. Ñuy masawu waa ko ñoom aada. Ñoom aussi sonn nañ ci. Di masawu yaayu bébé tal ak papaam.
ndeysaan.
Ñoom aussi dama leen di sant. Xam nga lan moo tax abu? Ki la dénk njabootam am ci yow confiance, kooku amoo fayam. Xam nga tey jii li tax ñoom génnuñu boobu ba léegi, yaa am dafa ne woon day dem tribunal, mu ne ko bul dem, toogal.
Dëgg la.
Am nañ ay waajur yu leen taxawu de, mais dañ maa wóolu moo tax moo waral loolu.
Dëgg la de.
Ñii ba ma leen nee bu leen wax, waxuñu, mais ba ñu waree wax dama leen ne wax leen.
Waay.
Kon ñoom aussi ñu nekk ay xale yu am kilifa, nangoo déggal nit. Bébé tal noonu la mel. Ñu leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp fee ñu nekk. Bu seen ceeb jeexee foofu rek dañuy génn léegi.
Bilaay.
Incha allah rabbi.
Mais dañuy ñaan di ñaanaat encore une fois waa làmb nañ génn.
Waaw, surtout.
Seeni doom lañ, xale yi seeni sët lañ, ci làmb lañ bokk. Te fii ak 2 at xale yi mën nañoo bokk ci ñuy tëye làmb.
Ñu téye làmb lu leer.
Kon nañ leen jéggal te Yàlla rek tax ñu génn wax ci.
Incha allah rabbi. Incha allah.
Loolu rek la ñuy ñaan. Di ñaan aussi kaaw Marème Naar, jigéen la, am doom.
Incha allah. Waaw.
Bu ma juum damay dégg mu ne am na doom. Mu nekk kaa bu metti moom aussi.
Dëgg la.
Gis nga li ko dal.
Waay.
Mu nekk lu metti liñ naan siif du jaami borom.
Siir jaami borom de.
Nañ ko jéggal.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñi mu bokkal problème yi, bu dee ñoom la ñu ngi dégg, nañ ñëw dimbali ko, kii jigéen la.
Waaw. Dëgg la.
Nit ki bu dee sa nit la wala nga bëgg ko, mu am problème ndax yow Ñëwal taxaw ko nga génnee ko ci.
Dëgg la.
Te nit ñi dañuy yàq deru nit, di waxal nit wax yoo xam te ne abu doy na waar. Te nit ki doo ko xam. Dangay gis image am rek, xamoo kan la, te mën na laa gën 100 000 yoon.
Dëgg la.
Nga yàq deram. Dañ moytu loolu. Dañuy yàq gor. Dañuy tuumaal gor. Fii benn gor mënatul dund dund bu yàgg. Boo gisee nit ñi guddatuñ fan, lu mel nii la abu.
Loolu la gor ñu tuuma.
Kenn guddatul fan ndax tuuma yi. Dañuy teg sa der loo xam te mënoo yegg di weddi. Mu nekk lu ñaaw, nekk lu metti.
Oh.
Ma dem naan nañ xam ne jigéen la, yaay la, rakk la, doom la. Surtout buñ ko jugé ci li muy def.
Dëgg la.
Tolluwaay la rek.
Waaye dëgg la de.
Tolluwaay kese la. Boo amee jëkkër léegi da koy bàyyi nekk ci leneen.
Ndeysaan.
Kon nañ ko ñaanal moom aussi, ñu bokkal problème ñu ñëw dooleel ko, génnee ko ci.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Di leen di sant yéen aussi, di leen di gërëm, di leen di wax yéen aussi bu leen bàyyi, yokku leen ñaan ndax dañ leen di déglu.
Incha allah rabbi, incha allah, incha allah, incha allah.
Yokku leen ñaan xale yi génn. Di sant Bamba Milano. Ñu koy sant bu baax, ñu ngi dégg ay wax nag.
Ndeysaan.
Mais ñun Bamba mësul taxaw ak ñun dañuy jël avocat. Mësu koo wax suñu kanam. Te lépp lu mu war a jàppalee xale yi mu ngi ci.
Mu ngi koy def, mu ngi ci de.
Boo xefee sax, boo demee tribunal moo lay njëkk.
Dëgg la.
Kon kooku te moom promoteur kese la, da doon tëgg xale yi. Kon kooku amuñu dara luñ koy wax.
Dëgg la de.
Waaw, di sant ñëpp nag, suñu grand Pape Sarr, ñoom armée générale bu Malika, ñoom Cargo Pape Guy gi, ñoom Buur, xam nga Abakara, ñoom ñëpp armée grand Pape Sarr aussi ñu ngi koy sant.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais ban taxawaay la ci turandoo xale yi am? Kii Talfa la tuddee boppam, kii Ada Fass.
Waaw, tal ñu ngi dégganteeg moom ak waa këram.
Ndeysaan.
Ñoom aussi ñu ngi leen di sant. Ndax xam nga nit ki moom ki la yëg ba tuddee la boppam desalatu la dara.
Dëgg la.
Mais moom aussi tal bu mag ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm.
Ndeysaan.
Moom it am na ci taxawaay bu rafet daal ak waa këram ak ay nitam, ay ñoom kàbb ak rakkam bi jigéen bi. Xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Àdduna moom loolu kese la, nit bu nekkee ci dara na leen di dégg, di leen di gis.
Waay.
Te ñoom aussi ñu ngi taxaw taxawaay boo xamante moom mooy loolu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon tal bu mag tamit ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm.
Ndeysaan.
Ma bàyyi Abdou mu tàggatoo.
Waaw, Abdou mu tàggatoo rek.
Mu tëj, waaw.
Waaw Fatou, fu mu mujjee rek falaay kiyaatu mooy Talfa bu mag. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di gërëm tam gaay mi ku si mel ni Papino. Papino moom boobu ba léegi gaay mi ngi si.
Ndeysaan.
Wallaahi amuñ fayam. Waaw, ñun Talfa moom, Talfa bu mag ñu ñoo ko bëggal suñu bopp quoi. Parce que Talfa bu ndaw sax man maa ko tuddee Talfa.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Man maa ko ne Talfa ngay bindoo si làmb. Kon Talfa bu mag ñun am nañ si moom cofeel quoi.
Ndeysaan.
Waaw. Waaw, di santaat ñëpp rek. Waaw, di santaat ñëpp, di santaat waa Yëmbal. Waaw, di sant Diop Ndiaye. Diop Ndiaye wallaay amuñ sa fay gaan. Di sant tam Diop de bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di sant tam Bour Guéwal. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant gars yi si daj coono yëpp.
Ndeysaan.
Kante bu Diop de.
Waaw, Kanté.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant tam Cheikh Mara booba léegi mu ngi si gaan.
Ndeysaan.
Bilaay ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant gars yëpp gaan.
Ndeysaan.
Waaw, ki si mel ay ñoom bàcc jëwrin Mor. Non, kooku moom amuñ fayam quoi.
Ndeysaan.
Jëwrin moom gis nañ bu baax li nga jàppee booy. Yàlla Yàlla fay xol rek gaan. Xam nga di santaat ñëpp tamit, di santaat tam waa Yëmbal. Waaw, di sàkkuwaat ñaan ci ñëpp gaan. Ñu ñaanal booy quoi. Parce que booy xamuñ dara, ay booy ndaw lañ. Wallaahi te lii nattu la rek, te bés day ñëw rek mu jeex. Waaw, ñu ngi santaat gaay yëpp nag. Waaw, di leen sant yéen tamit. Waaw, di sant suñu yaay ji, kii suñu yaay la, kii moo ñu yar.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Wallaahi suñu maam jële ñoom ñoo ñu yar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ko xamul nag xamul, mun nga gis nii tey, mais lii dafa yàgg quoi.
Dëgg la.
Bu yàgg la.
Yàgg la.
Waaw, dañoo def si ñun lu bëree bëri.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dinañ sant bu baax a baax a baax. Waaw, di santaat ñëpp.
Incha allah.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf.